Sëriñ bi xaada lahu lahu maxtaara lahu nee na maa nga lay nuyu di la digal nga fay say bor, bor day yàq. Lii ma la bind nag na nga ko wan képp koo ko mën a wan ci murid yi. Maa ko bind di ci laabir murid yëpp ak itam sa dëkkandoo boobu nga xam ne jëfam mi ngi mel ne aw turam. Sëriñ bi xaadalahu la mataroo bi mu julee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi ngi ñaan lii muy bëgg a bind Yàlla subhaanahu wa taala nangu ko ci kem ak màggam te jëriñ ci képp ku bëgg a jëriñu ci àdduna ak alaaxira. Mi ngi sant Yàlla ginnaaw loolu ci may gi mu ko may imaan ak islaam ak ihsaan, di julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw loolu la wax lii: mag mu nekk war naa xam téere bii ndax faratay jëmm ci jaamu Yàlla yi moo ci nekk. Fii la tàmbalee. Suñ borom mooy ngën gi ku ñuy dimbali ko tey ngën gi ku ñuy jaamu. Kenn amul pexe, kenn amul kàttan ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Gëm Yàlla subhaanahu wa taala ci ay meloom ñetti xaaj lañu. Am na lu war ci moom, am na lu dagan ci moom, am na lu jomb ci moom. Boo déggee lu war moo di la mënta ñàkk te kenn du ko mën a dàq. Lu jomb moo di la mënta am te kenn du ko amal. Lu dagan moo di lu mën a am mën a ñàkk. Misaalum lu war nag moo di amuk Yàlla subhaanahu wa taala. Misaalum lu jomb moo di ñàkkuk Yàlla subhaanahu wa taala. Misaalum lu dagan moo di bind gi Yàlla bind mbindeef yi ak bañ loon ak bañoon leen a bind. Am na fukki melo ak ñett yoo xam ne dañoo war ci Yàlla subhaanahu wa taala. Ba ci njëkk moo di am, tàmbalewul fenn, yemul fenn, nuruwul ak kenn wala lenn, du jëmm ju ñuy daj wala muy melo wu ñuy wuy nekk ci jëmm. Kenn la moom suñ borom subhaanahu wa taala ci jëmmam ju tedd ja ak meloom wa ak jëfam ja. Mën na lépp te dara mënta am te neexu ko. Am na xam-xam, day dund, di gis, di dégg, di wax. Jomb na ci moom seen safaan te mooy ñàkk ak sosu ak jeex ak yemoo kenn wala lenn. Aaji woo jëmm ju muy dugg wala ku ko sos. Li mu lot si béel ak réer ak dee ak tëx ak gumba ak lu. Li dagan ci moom nag mooy bind bindeef yi ak bàyyi leen ñu bañ a am. Naka noona tuyaabaal kenn ak mbugal ko ak yónni yonent yi alayhi salaatu wasalaam ak yiwal mbindeef akuk yiw. Su ko defee nag bokk na ci li nga xam ne mësta am te du am mbindeef di jeexental ci kattan wala ci jikko. Nee na xam lii war na ku nekk. Bu ñu nee Yàlla am na moo di amul fu mu tàmbalee. Bu ñu nee Yàlla subhaanahu wa taala day des moo di amul fu mu yem. Bu ñu nee daa wuuteeg lépp moo di nuruwul ak kenn wala lenn te lenn wala kenn nuruwu ko. Bu ñu nee ku taxaw la ci boppam moo di aaji woowul moom suñ borom jëm ci lenn te du aaji woo jëm ci lenn faw. Bu ñu nee kenn la moo di amul ku ko ñaareel ci jëmmam ju tedd ja ak meloom wa ak jëfam ja. Bu ñu nee am na kàttan moo di tëliwul dara te du tële dara ba faw. Bu ñu nee am na nammeel moo di dara taxu koo def dara te mooy ak loru wala aajowoo taxul muy def. Noonu la ko firee wala nga wax ne dara mënta am te neexul Yàlla subhaanahu wa taala ngir mu leer ci sam xel. Bu ñu nee am na xam-xam moo di réerewul dara te du réere dara ba faw. Bu ñu nee mi ngi dund moo di aleykum salaam. Moom suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi gis. Buñ ko waxee moo di gumbawul te du gumba ba faw. Bu ñu nee day wax moo di tëliwut a wax te du tëlee wax ba faw. Bu ñu nee jëf mbindeef yi ak bàyyi leen dañoo dagan ci moom moo di suñ borom subhaanahu wa taala na mu meloon njëkk amul mbindeef yi ni la mel bi ñu amee, ni lay mel bu ñu demee ba ñàkkaat te du dañ di mel noonu. Bu ñu nee dara mënta jeexintal ci dara moo di mbindeef mënta jeexintal ci kattan bu Yàlla subhaanahu wa taala def ci moom wala ci jikkoy boppam. Mësta am te du am. Képp koo xam ne xamul melo yii ma wax ci suñ borom subhaanahu wa taala, nee na kooku day amul ab cër ca àjjana. Kon mi ngoog, xam naa foofu la ñuy taxawee rek incha allahu taala ba suba ñu doog a jàll nag ci li waral yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Kon mi ngoog, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te fal ñu Seexul Xadiim. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ba suba.